Seen première demi-finale. Waaw, lambu yaa Ndeye Fatou Adama Jali fii ci Kaolack, 11 novembre 2023. Dootuñ leen présenté Sénégal. Ndeysaan, Toubacouta moo ñëwoon ginnaaw, Birame Mbissine Sène moom lañ jàkkaarlool en rouge, Toubacouta en noir. Deuxième demi-finale, ordinateur Modou Diam Terry se prépare. Toubacouta, Birame Mbissine Sène. Ndeysaan, Toubacouta, Birame Mbissine. Waaw, Toubacouta jël na tànk ba, bàyyi na ko. Birame Mbissine Sène, Toubacouta. Ndeysaan, Toubacouta, Birame Mbissine Sène. Birame Mbissine kott na Toubacouta. Birame Mbissine Sène daan na Toubacouta. Waaw, Birame Mbissine Sène daan na Toubacouta. Ndeysaan, Birame Mbissine Sène daan na Toubacouta. Sama gaay yi, Birame Mbissine Sène en finale.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV